Alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimu salihat wa tubaaraku alxarakaat wa tudcafu alxasanaat. Wa salaatuhu wa salaamuhu ala sayyidi saadaat sayyidina Muhammadin man ruuxuhu qiblatul arwaax wa jismuhu kacbatul asbaax wa ala alihi wa saxaabatihi tayyibin attahirin wa man tabi'ahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Wal Fajri. Yéen ñëpp rek fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi, maa ngi leen di boole nuyoo bi ñu Yàlla boole ci juróomi baatam ya ngeen miinoon ñi miin ko, di juróomi baat yoo xam ne jamono mënul koo yàggee ba xewil ko, bari luñ koy joxante mënul koo bëree ba sàppil ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci jëmmi sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ak cëram yu tedd yu màgg yi nga xam ne benn bu ci nekk miracle la. Waxoon naa la làmmiñam waak kawtéef yu rëy yi ko ci suñ borom defal. Waxoon naa la poqataan baak taflitam ya. Xataa waxoon naa la gis gi muy gis ca gannaawam ca bët ya, donte amul bëti gannaaw waaye xam na gis ak gannaaw. Waxoon naa la tamit ne dund na ba génn àdduna mosta bébbali. Loola sax tëbb na ko moromam yonantu yëpp, amul ku ci mos a bébbali. Ndax bébbali mbiram ngelawal seytaan rek la, te ñoom Yàlla ñoŋeel na leen, sangeel leen ba seytaane amul ki ñoom cër. Moo tax Ibnu Abi Shaybata génne na xadis ki lay ko ci Muslimatu bnu Abdil Malik bnu Marwaan, mu ne yonantu bi nee na maata saa aba nabiyun qattu, amul benn yonantu bu mos a bébbali. Kon ñaareel bi, Yàlla mayoon na ko ay nopp yu neex, nopp la yoo xam ne dégg ak Yàlla sax na ca, du dégg ca noppam ya lu dul lu Yàlla gërëm, waaye tamit du ca ñàkk déglu lu Yàlla gërëm. Nopp ya neex ba lay yëngatu ca asamaan di fa xew sax fa mu toog ca Madinatul Munawwara ma ngi koy dégg. Moo tax imaamu Tirmisi yu génne na xadis ak Ibnu Maaja, ñu jëlee xadis bi mu bokk ci xadis yi Abi Dharinil Gafaari yi, moo wax na yonentu bi nee na inni ara ma la tarawna wa asma'u ma la tasma'un, attati samaa'u wa huqqa laha an ta'itta, laysa fiha mawdi'u arba'i asaabi'a illa wa malakun waadi'un jabhatuhu saajidan lillah. Yonentu bi ne leen man danaa gis lu ngeen dul gis, naka noonu danaa ni dégg lu ngeen dul dégg. Asamaan de yuuxu na, xaacu na, waaye nag xëy na ci moom tamit nag mu war a xaacu. Ñu ne ko lu tax? Mu ne nekkul ci asamaan benn espace bu toll ni ñeenti baaraam lu dul ba malaaka ma nga fa Jël jëxam ba ne ko ràpp di sujootal Yàlla, di ko màggal. Looloo tax daal asamaan tamit yuuxu na. Kon Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daana toog di dégg lay xew ca juróom-ñaareeli asamaan, te fekk ma ngi ca Madinatul Munawwara. Naka noonu tamit Abu Nuaymin jële na ci Hakim ibnul Xisaam, qaala baynama rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fi ashaabihi id qaala lahum: tasmacuuna ma asmacu? Qaalu: ma nasmac min shay. Qaala: inni la asmacu atiita samaa'i. Yonent bi mos naa toog wax saxaaba yi ne leen: li ma dégg, ndax yéen a ngi koy dégg? Saxaaba yi ne ko: nuñ dégguñ dara. Mu ne de man de maa ngi dégg yëngatug asamaan fii ma toog. Kon déggam lu sori woon la, waaye ànd ak la dégg ga di sori yëpp, lu neex Yàlla dong lay déglu, waaye lépp lu naqari Yàlla du tàbbi ci noppab Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ni Yàlla ñoŋeelee làmmeñ wa ba wa maa yantiqu anil hawa, ni la ñoŋeelee nopp ya ba lu Yàlla gërëmut du ca tàbbi. Tey tamit nag ma wax la kaawteef ak kàddoom ga. Noonu mu xamee dégg gu sori, ni la ko Yàlla mayee mu am kàddu gu sori. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama bu daan wax, loo sori sori da ngay dégg kàddu ga. Léegi-léegi da ngay foog ne sax ay haut-parleur la ñu takk, waaye ñun ñi Yàlla nattu suñ kàddu yu soriwuñ, moo tax ñi yaajoo ay rajo, di aajoo ay baaful, di aajoo ay haut-parleur. Yonentu bi nag kàddoom ga soxlawutoon loola. Moo tax Imaamu Bayhaqiyu ak Abu Nuaymin jële nañ ci Barra, mu ne yonentu bi de defal nañu discours, waaye discours ba de sax soxna ya nekk ci seen biir bergenn ya sax ñi ngay dégg la yonentu bay wax. Dafa doon yonentu bi di àddoo ak ñoom fañ doon dégloo lu sore sori la. Looloo waral yonentu bi daanu xaajoo ku koy jottali, jottali ku jotul rek. Moom nag la muy wax joti na ci ñépp, kon du xaajoo kenn di ko jot li na ci lii la ak lële la. Moo tax sallallahu alayhi wa sallama am na ci xadis boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Buraydatu, mu ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama julli na, waaye gis nga ba mu ne mel ni lu tafli, ba mu paree, foo toll yaa ngi dégg kàddoom googa bàyyee ko ca baatam bu tedd bu neex ba. Baat nag moo ko dàqale woon képp kuy wax rek. Sayyiduna Muhammad moo la dàq baat. Bu daan jàng Alquran, xéeféer yi li ñuy bañ bañ Yàlla, bañ bañ yonantu bi, dañ daan nëbbatu di déglu Alquran ja ngir neexaayu kàddu ya. Léegi-léegi ñoom ñu korosante, kenn ku ci nekk gis sa morom, ñi bokk ruus. Waaye neex ak baatam ga daal mënoo ko koo weddee ba mën koo muñ. Wax ja dafay neex, buy àddu tamit dafay neex ci xol yi, ba buy wax doo bëgg moom ci boppam mu noppi ngir ak neexaayu kàddoom ga. Kon ni kàddoom gi kàddu hoo ni la tamit neexee. Benn bis, benn bisab jumaa, mos naa toog ca minbar ba. Léegi nag nit ñi ñëw, mu ne toog leen. Waaye toog leenam jooja, Abdullah ibnu Rawaxata ma nga xoon ca Bani Xanamin, foofa la ko déggee, te distance ba lu sori la, moom foofa la mujj toog. Kon moom kàddoom gi àddu woon na, waaye tamit kàddoom gi tabaarakallaahu sallallahu alayhi wa sallam tamit neexoon na. Ndeysaanam ba buy jàng daal Mënoo koo weddee yonantu ba mën a muñ, ba mën a muñ jàngam yu neex yooya ci kàddoom gu neex googa nga xam ne bu koy addu doo bëgg sax moom ci boppam mu noppi. Noonu tamit la ko Yàlla mayee xel mu lëng. Yonantu bi moo hëpp ci mbindeefi Yàlla yépp xel. Xel mi ko Yàlla jox ba àdduna sosoo ba léegi xamul kenn ku toll ni yonantu bi ci xel, xel mu rafet moo xam ne bu la xelalee rek foo teg sa tànk doo surax, foo teg sa tànk doo am benn problème. Moo tax Ibnu Asakir jëlee na ca Wahb ibnu Munbih mu ne jàng naa 71 téere, waaye mbooleem téere yooya fi gisuma ca li ko doree fi àdduna sosoo ba muy jeexee ku rafetee xel ni Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax na xelam mi yëpp buñ ko tegoon benn balance, xelu mbindeef yëpp ñi teg leen benn balance, xelu Sayyiduna Muhammad dana leen lëng, dana mel ni benn peppab suuf booy peesee ci juróom-ñaari suuf yëpp. Moo tax kon xel mu rafet la ko Yàlla joxoon. Moo tax Yàlla ne déglu leen ko, topp leen ko, roy leen ko. Wa ma ataakum rasulu fa xuduhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Kon xelam mu rafet moomu nga xam ne du juum, du jaxase, du janaxe la ko Yàlla joxoon ba ku ko déglu rek tabaarakallahu da nga yëg ne da nga xam bu àddoo fa ngay teg sa tànk ba. Moom tamit nag bu mosaan na ñaq, ñaqam wa day mujj mel ni parfum. Loola nag Xalimatu Saadiya mi ko doon nàmpal moo ko njëkk a turwe. Bu mosaan a boot yonantu ba mu ñaq rek dafay gis maanaam ñaq wa xet ga neex ba mel ni parfum ay mel ni moom. Mu mujj nag ngir bëgg lu baax di ko ratt, di ko def ca butéel, di jaay ñaq wa. Waaye fu mu koy jaayee borom parfum ya balaa ñoo mën a jarle rek day fekk ñaq yonantu ba jeex. Dañuy foon ña ko jënd yëpp dañuy foon parfum bu amul fenn la. Mu jigi nag léegi-léegi bu jaayee ñi ci ñaq wi tay bu subaa mu jaayaat leen ci, am ci ñu koy wax ne ko daal parfum bi nga ma jaayoon démb daal fa mel ni mooy première qualité, moo gën a neex bu tay bi. Ci la leen xamal ne nag parfum bi may jaay première qualité deuxième qualité amu ci, dafa am jëmm ju tedd ju may boot, ñaqam wa dong lay rat rek tabaarakallaahu def ko ci parfum moom laa leen di jox. Kon moom bu mosaan a ñaq rek tabaarakallaahu da ngay yéemu ci Yàlla ca loola noona. Moo tax Muslim génn na jëlee ci Anas mu ne yonantu bi dugg na ci ñun. Ba mu duggee ci ñun rek mu ne fekk nag mu ne ndax nekk na ci yéen ku am ab butéel, ku fa nekk ku amee ab butéel. Fekk na moom mu ñaq benn, mu ne sama yaay ñëw man Anas andi benn butéel toog commencé di ratt ñaq wa. Fekk ba ko yonantu bi di wax nag daf ko wax rek, waaye fekk ma nga tëdd di nelaw. Ci biir nelawam gi rek nag moom muy profito yaayu Anas di ratt ñaq Sayyiduna Muhammad wa sallallahu alayhi wa sallam. Ba yonantu bi xeewoo ne ko yaa Ummu Sulaymin looy def nii? Mu ne ko lii de ñaq la woo xam ne yëg naa ne suñ parfum yi sa ñaq wi moo ko gën a neex. Haada araqun naj'aluhu li tiibina wa huwa atyabu tiibi. Lii daal xadis la yoo xam ne Muslim andi na ko, mu bokk ci xadisu Anas ibnu Malik yi mu wax loola. Am na ci beneen riwaay boo xam ne nag Anas a ko wax ba tey, mu ne Ummu Sulaymin ñëw na sallallahu alayhi wa sallam, fekk yonantu baa ngi nelaw nelaw yi bëccëgam yu xoyof yooya, te moom nag ku bëri woon ñaq la moom yonantu bi. Ummu Sulaymin commencé nag di indi ay butéel. Riwaaya Muslim bi benn butéel la waxoon bi qaaruuratin, waaye bii nag moom ay butéel la wax ne moom la indi, waaye bële moom bi qaaruuratin rek la waxoon. Moo tax mu ne daqala alayna rasulullah sallallahu fa qaala indana fa araqa wa jaat ummi bi qaaruutin fa jalasat taslitul araqa fastayqaza nabi sallallahu alayhi wa sallam fa qaal ya umma sulaymin ma hadha alladi tasnaina? Qaalat hadha arqun najcaluhu li tiibina wa huwa atyabu tiibi. Kooku Muslim moo ko indi, mu bokk ci Anas, ahadisu Anas ibnu Malik. Boo jëlee nag beneen riwaaya bi, ndax ar riwaayaatu taxtalifu, beneen riwaaya bi ci Anas ba tey dafa ne kaana yati Umma Sulaymin fa yaqiila indaha fa tabsutu lahu nataan fa yaqiil alayhi wa kaana kathira al araq fa kaanat tajmacu araqahu fa tajcaluhu fi tiibi wal qawaariri. Fa qaala ya umma sulaymin ma hada? Qaalat araquka. Lii mooy beneen riwaaya bi nga xam ne Anas wax na ko, waaye duhut nag bi Muslim tànn. Bi Muslim tànn mooy bi ma la njëkkoon a wax. Hadis bi dafa ne rek yonentu bi daana dikkal Umu Sulaymin di def nelaw yu bëccëg fa moom. Bu ñëwee Umu Sulaymin lalal ko. Yonentu ku bari woon ñaq la, na muy nelaweeroon rek Umu Sulaymin indi ay butéel. Fee benn butéel la wax, bii nag da koo jamo jamo takk sir xawaariir la wax, commencé di ratt ca ñaq wa. Yonentu bi xeewu nag, ndax inna lahu qalban ida naamatil aynaani lam yanami. Looy def nii? Mu wax ko ko, mu ne ko sa ñaq wi laay ratt di ko sotti ci suñ parfum yi, ndax mu gën koo jox xet gu gën a neex, ndax yëg nañ te xam nañ ne sa ñaq wi moo gën a neex parfum bi gën a neex su suñ parfum yi. Noonu la ko Daarimi yu génnee ak Bayhaqi yu, Abu Nuaymin tamit noonu, ñu jëlee ko ci Jaabir ibnu Abdullahi. Yooyu yëpp ñuy wax ñaqaay yonantu beeg nañ ci daan jariñoo ñoo ñëpp. Daarimi yu jëlee na ci Ibrahima Naqai yu ba tey, mu ne yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam guddi nuñ ko daan xamee rek mooy xet ga, xet gu neex gi mu daan ñëwee. Boo toogoo di mu romb ci mbedd rek, kenn du ko wax sa morom, kenn ku ne yaay xam ne nag yonantu bi jaar na fii sànq. Suñ toogoo ci mbooloo di ko xaar, kenn du xaar naan ndax mi ngi ñëw, commencé départ naam départ agut. Moom daal bu la jubee lu ëpp kilomètre, fekk na yaa ngi yëg xet gu neex gi jollee ca jëmmam ju sell jooja, ba kenn du ko wax sa morom, ñëpp rek ñoo koy yëgandoor ci xet gu naqaati borom bakkan bu neex ak borom bakkan bu naqar yëpp nag ñoo ca xem. Kooku mooy sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ak la doon xew ca ñaqam wu yéeme woowa. Tabaarakallaahu, sayyidatuna Aïcha wax ca lu bëree bëree bëri. Abu Ya'la ak Tabaraani yu indi na ko ci Awsat. Ibnu Asakir jëlee na ca lu bëri ci Abi Hurayrata. Su ko defee kon kooku mooy yonantu beeg ñaqam wu foor wa, ñaqam wu tedd wa ak ñaqam wu neex wa nga xam ne moo gën a neex xet ak parfum gi gën a parfum wu ci suñu parfum yi. Tey nag ma wax la tamit guddu ñaayu yonantu ba. Yonantu bi ku amoon taxawaay la, waaye nag guddu toon ba ne séllaw, gàttu toon ba ne kutuñ.
Waaye ànd ak lool nag, ñu njool ña la ñuy njool njool, bu ñu àndeek yonantu bi di dox rek, yonantu bi moo leen di sut. Moo tax Sayyidatuna Aïcha moo génnee xadis bi ne lam yakun rasulullahi sallallahu alayhi wasallam bi tawilil baini wala bil qasiril mutaraddidi. Nekkutoon ku njool ba ne sellaw, duwutoon ku gàtt ba ne kutuñ, waaye dafa nekkoon ku diggu doomu. Ànd ak la mu doon diggu doomu googa nag, bu daan dox, lu njool ya njool njool, yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama moo leen di sut ci tànk, sut leen tamit ci ay wagg, donte le moom ku diggoon doomu la woon. Doxam ba tamit teey, te daan yëkkati tànkam ba ba mu yëkkatiku, mu door koo teg, door a yëkkati moromam ma. Waaye duhutoon ku daan dox di diri tànk ya ba booy dox ci gannaawam di gis poussière baag yooya, déedéet. Maam Khalifa Niass mi ñu porte leen doxam ba daal, dafa ne daal doxinu yonantu bi daal, bu la réeree demal ci xuur, nga bàyyi ba Yàlla ji taw, boo nga seen ndox may wàccee ca montagne ya, yol googa muy yol, na muy teeyeeg na muy rafetee. Su ko defee mu ne doxam ba timit tabaarakallaahu noonu la meloon, ba mel ni ndox mu sotteekoo ci xuur wala mu ci montagne. Su ko defee di daa di bartandiku jëm ci xuur, noonu la daan dox. Mu ne ñaareel bi tamit nag, bu daan dox dafa daan nekk ku daan jaayu. Buy dox da ngay yëg na muy jaayoo nii, di jaayu jëm ndeyjoor, léeg-léeg mu jaayu jëm càmmooy. Waaye moo tax mu ne kaana yamshi taqalluan yatakaafa bin siyaabin kama yasilul maa'u wa yatulu tiwaala xiina yumashi qasurat an maqaamihi rufaqaa'u kaabuhu manhuusun wa kaana masiha rijl li aydan wa rijluhu xamsaa'u. Noonu la ko waxee. Kon bu daan dox dafay buddi tànk ba ba mu yëkkatiku, mu door koo teg, buddi moromam ma ba mu yëkkatiku, mu door koo teg, ànd ak di jaayu ci ndeyjoor ak càmmooy. Dox ba teey nag, ànd ak dal ba mel ni ndox mu wàccee ko ci montagne di jëm ci xur. Bu demee ba sóobu ci ndox nag dox, loo njool njool yonantu bi sut la. Ku bañ yonantu bi sut la daal, bul doxandoor ak moom, waaye buy dox rek nga yëg ne moo lay sut. Nekkoon jëmm ju tedd joo xam ne, tabaarakallaahu, xar-xaramam ba dafa wërngalu woon, waaye xamutoon xóot-xóot. Sukk ba kanam ba dafa yëkkatiku woon, comme ni nga xamee ne daal sukk bakkanu naar yi ni ñuy mel noonu ñoo ko niru, waaye yonent bi moom niru wut leen. Dafa yore woon ab jë boo xam ne dafa ndét diggante ñaari xefam ya, dafa amoon doggante, waaye xef ya lëkkali ko wutoon. Naka noonu tamit ku sëqoon ay xéen la, xéenam ya dafa sëqoon, waaye tamit xefam ya dafa sëq. Dafa mel ni tamit bëtam ba dafa mel ni luñ tusngel ra xel, maanaam tamit lex ya rattax lool. Ba daal boo ko xoolee nag gis ke nagu bëtam ca sax, te mooy bët yoo xam ne dafa rëy. Tabaarakallaahu, la ca war a weex weex tal, la ca war a ñuul ñuul kóok. Bu ñaqaan da ngay foog ne ndoxam wurus lañ sotti ca xarxaramam ba. Araqul wajhi minhu kaddurri taxju wa ala wajhi min attibri maa'u. Su ko defee nag Arqu tiibi, arqu tiibi, arqi laysa taxki min al miski nafxatun wa shadaau. Mu nekkoon koo xam ne tamit dafa amoon sàkkaraw Yàlla, ndox bëñ yi dafa amoon ndoxu bëñ, ba buy ree da ngay foog ne dañoo njam tuñ ya, dañoo njam kon siiñam ma. Buy ree da ngay foog ne dafa gallax ndikoo ndoxam wurus. Boppam ba nag dafa rëyoon. Borom bopp bu ndaw du mën a sëf lu bari, bopp bu rëy la ko Yàlla joxoon. Naka noonu tamit nag ku guddoon kii la biir, biiram ba nekkutoon lu ne déggaaral rek. Moo amoon tamit ay karaw yu ca nekk. Boppam ba tamit nag karaw ya ca newoon yi dafay lemu, lii yëkkatiku. Ku yaatu woon ténq la, ku nooyoon ténq la, ku guddoon maanaam ab peer la, waaye ténqam la tamit na mu yaatoo ni la yaatoo ci tabe. Su ma la doon nag portaleel couleuram ba, dama lay wax ne la ñuulutoon kook ba mel ni puruñ, waaye xeesutoon pecc ba mel ni puune, waaye daal xonq xonq buñ jaxaseeg weex weex la, ba mel ni daal nenab baa wala nenab cokeere. Yow ma dëkk ca àll ba miin ko, kulóoru Sayduna Muhammad ba noonu la mel. Bu mosaan di wax nag bay ree, ree xam ya du paase muuñ. Dixkuhu lam yaadu tabassuma lakin mastaxafat wa indahu sarraau. Mosta paase muuñ. Ahmadul Busiri yu wax na ko. Soo ko féetee gannaaw nag ca xóot xóotu mbaggam càmmooy ma, am na xaatamu nubuwata ca la ne. Ñi bind ca laa ilaha illallahu muhammadu rasulullahi, sir ya Muhammad fa innaka mansurun. Xam riwaaya bu ne ña ngi ci bind allahu wahdahu la sharika lahu muhammadun rasulullahi sir innaka mansurun. Lii lañu bindoon ca xóot xóotu mbaggam càmmooy ma, gannaaw biñ ko tàmpalee, tamponné bi ñu tamponeel yonantu yi. Yonantu bi lañ ca mujj a tamponeel. Moo tax nga jàng wa xaatama nabiyina, mu bàyyi ko ci xaatam ji firi tampon. Ñenn nga jàng wa xaatimi nabiyina. Su ko defee xaatam booba nag, ku ko mos a gis rek dem aljana. Am na benn saxaabi bu féex, bu yeewu, bu muus. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam mos di wax ak moom di kaf rek ba tàpp ko, dóor ko dóorab gannaaw. Ba mu ko tàppee nag ba dóor ko sa te ma ngi ko dóoree ci gannaaw ca xóot xóotam mbaggam ma, mu ne damay fayu, te yonent bi bëggut a xamee kenn xaq. Saaba yépp wër ko: yow sa, ndax yow sa xol bi may na la ngay jël sa loxo di ko teg ci jëmmi yonent bi? Mu ne damay fayu, moo ma dóor, damay fayu. Yonent bi ne ko gannaaw gaangoo, kon nag fayul. Waaje ne ko bi nga may dóor dama wogoon sama gannaaw gi, moo tax tamit bu may fayu nag daal da ngay wog sa gannaaw ba nga xam ne yére du ko mën a protéger. Kenn du yonent bi, bëggut a ameel kenn xaq. Ah, moom tamit nag mu wog yére ya rek. Saxaabi yu ba gis xaatamu nubuwata, foon ko ba di jooy, ne ko sa gannaaw gu tedd gu sell gi kenn xalaatut di jël yar wala jël loxo di ko ca teg. Xaatamu nubuwa ba rek laa bëggoon a gis, gis naa ko, te loolu ku ko gis da nga dem aljana. Kon ndeke tamit léeg-léeg nit ki dana muusa muusa muus ba dem aljana. Nit ki léeg-léeg mu dofee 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 ba dem safara. Kon kooka muusam googa noona jariñ na ko ba tax na mu may ko ngëneel yu rëy yu foor yooya. Salmaanul Farisi yu xisaam lu gudd la. Fa mu nekkoon di jaamu safara, bam jaar ca làbbe booba di ko liggéeyal. Bam ko yeewee nag mu xam ne ko ndax am na jeneen diine juy ñëw? Mu ne ko ah kay, suñ diine ji day folleeku. Diine ji gën ci diine yi Yàlla war caa yónnee yonantu bi gën ci yonantu yi mi ngi ñëw, soreetut sax. Te suufu Hijaas la yonantu ba di nekk. Dëkk bu bari tàndarma lay doon. Ca la départ nag di xeeñtu ji Yoonu yontu bañ jaay ko jaam. Dinañ mës a wax sax waxtaanam ndax histoire bu am solo la. Lu ci mën daa am nag, làbbe ba joxoon na ko ay preuve ne ko kooka nag dana lekk hàddiya waaye du lekk sarax. Boo demee ca xóot xóotu mbaggam càmmooy ba, xaatumu ndubu wang ca. Boo ko xoolee dafay mel ni bouton wu manto, wala mu mel ni nenab pitax, wala mu mel ni xaafu maam yàlla. Ay kawar wër ko, boo ko compté, maam Alaaji Malik nee na passé wul 20 kawar. Kenn du suñ mag ñi. Su ko defee tamit nag, moom mu topp jeexital ba nag, toog na rek, yonentu bi toog. Benn waaye dem ca tooloog tàndarmam ba indi na, ne ko lii de sarax la. Yonentu bi lekkut, jox nit ñi ñi lekk. Njëkk loola fekk dafa njëkk indi yeneen tàndarma ne ko hàddiya la, yonentu bi lekk. Ba mu andiwaatee ne ko sarax la, yonentu bi lekkut. Mu ne am naa ñaari preuve, benn ma dese ma dugg ci diine ji. Fu yonentu mos a toogee rek mu féetee ko gannaaw di xool naan léegi tey mu defar mbubam mi rek ma gis la ma war a gis su fekkee moom la. Ci la Jibril ñëw ne ko nag kii nekk ci sa gannaaw daal yaa ngi koy gis de. Ñetti preuve la doon seet pour mën a dugg ci lislaam, gis na ñaare, benn baa ko desee. Foofa rek la yonent bi nag xaw a wag lox ki gannaaw ga rek nag, mu gis xaatam ba rek daanu ci fóon ko, sukk ci kanamam ne ko ashhadu an laa ilaha illa allahu wa annaka rasulullahi. Ki la Salmaan nag duggee ci lislaam. Yàlla dogal nag mu tarde xare Badar ak xare yu bari, ndax jaam la woon, ndax dañ ko nax di ko ci xeeñtu yoonu yonent bi, ci lañ ko jaayee jaam. Ba kooka jaayaat ko ba mu xegsi ci Madinatul Munawara. Yàlla dogal fi mu toogee benn bëccëg rek yëg ci kaw tàndarma gi di witt. Njaati géem jooge di sangam ba am benn xaritam bu ñëw seet si ko ne ko waaye banu daal xaylatu ñoo féex. Maa ngi leen bàyyi ña ngay tertu benn waaye ñu ne ab yonentu bi yàlla Màkka lay bàyyee ko. Salmaan ba mu déggee loolu rek ca la lox daanu ca garab ga, sang ba gëdd ko ne ko demal nga dem liggéeyi. Ci la ñëw nag gannaaw si gi ba mu wàccee la topp xeeñti yooya ba am ñetti preuve yi dugg ci lislaam. Tarde nag ay xare, ñëw ci yonentu bi ne ko daal dama bëgg nga ñaanal ma ma nekk gor. Su ma sañoon foo xoote gis ma sa gannaaw. Moom giñ ma moom tax na moomatuma ci sama bopp lu bari. Yonentu bi ne ko demal nga wax sa sang nga jotoog mboom. Lu mu la wax wax rek ñëwal wax ma ko. Dem na kooka ne ko 12 nu daar nga may jox. Jëmbatal ma 400 taati tàndarma ba mu meññi ñor, nga witt ko jóor ko ci sama kanam door di gore. Sang bu soxor la ko yàlla joxoon. Fa mu ko waxee nag yonentu bi ne ko ah baax na. Wax saxaaba yi ne lu waaye am ci wurus lu mu tuuti tuuti na ma jox. Am ku ko andil wurus lu tolloog nenab ganaar. Yonentu bi ne ko demal nga jox ko sa sang bi mu peese ci 40 kilo yi mu wax. Li ci des nga andil ma ko, te loola matul benn gramme. Kon yonentu kenn du moom, yàlla may na ko lu tuuti mu mën caa génnee lu bari, comme lu bari mën naa génnee lu tuuti. Mais yàlla may secret lu tuuti war nañ caa mën a génnee lu bari. Départ na jox na ko ko sang bay peese muy daanu, muy peese muy daanu, ba lañ waxante woon ca wurus wa mat. Te la ko yonentu bi jox dara wàññeeku wut, mu ñëw joxaat ko yonentu bi. Mu des nag léegi jëmbat tàndarma ya yonentu bi xoote. Am jëmbatam tàndarma, saxaaba yi ko am jëmbat andi. Ñoom ñëpp ñi dem, yonentu bi ne gas leen rek, waaye bu kenn suul, man rek maay suul. Yàlla dogal ñiy gas muy ñuy tubbi muy suul, ñuy tubbi muy suul. Benn taat rek la ci Omar ibnu Xataab suul. Moo tax taat ga sax mujj màgg, dafa mujj dee. Yëcca des yëpp yonentu bee ko suul. Yàlla dogal tàndarma ja màgg ca at ma, tontóor ca at ma, meññ ca at ma, ñor ca at ma, ñi wittu ko ca at ma, Salmaan gore ca at ma. Kenn du Sayyiduna Muhammad. Te xam nga ne tàndarma soo ko jëmbatee gudd fanay tax nga lekk ca meññant ma. Yee ca yëgën a gaaw a ñor, lu mu gaaw gaaw dana mat 7 at. Waaye moom mennam xat mi ci la jëmbat mu màgg ci Tontóor ci, dijj ci, ñor ci, ñi witt ko ci, Salmaan gore ci. Kooku mooy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ak mayam yu rëy yooyu ma tuddaloon la ko ca ñaq wa, tuddaloon la ko ca làmmeñam wa, tuddaloon la ko ca noppam ya, tuddaloon la ko ca bëtam ya, tuddaloon la ko tabaarakallaahu ca njoolaayam ga, tuddaloon la ko ca doxinam ba, tuddaloon la ko ca ñaqam wa. Su ko defee kooku mooy yonentu Yàlla Muhammad, di sayyidul awwalina wal axirin, di jëmu ju sell joo xam ne ku bañ mu gën la bul juddu, ku bañ mu mag la bul xam, ku xam rek yonentoo la mag, ku juddu rek yonentoo la gën. Kon nag njoolam gàngoo, gudd ñaayam gàngoo, nekkutoon gudd ñaay bu ne seetlaw, waaye gàttutoon ba ne kutuñ. Bu daan dox duxut kuy diri tànk ya, waaye dafa daan buddi ba mu yëkkatiku, tabaarakallaahu timit mu teg moromam ma, door a buddiwaat teg moromam ma. Maam Xalifa ne bu la réeree daal doxinam wa, xaaral rek ba Yàlla ji taw, nga taxaw ci montagne na ndox may sotteekoo di jëm ca déeg ya, wala muy sotteekoo di jëm ca xuur ya. Loola boo ko gisee rek gis nga doxinu Sayyiduna Muhammad. Ndax moom tamit nag Yàlla mayoon na ko daana gàmm ba yaram wa tàng rek, mu ne fay leen làmp yi, leeru Sayyiduna Muhammad ñëw na, làmp yi leer naññi. Mu ne tamit fay leen làmp yi ma wan leen ni daan yonantu bi daan doxee. Man a gàmmu nag mënta paase nettali la ca téere ya te doo ko xool, waaye wane nag moom fa la mën a gàmmu xem. Yàlla defaloon na ko ko taxam na mag ñu may dégg ci lii may wax, ñoom seen bopp fekkee woon nañ ko. Ñu fay làmp ya, làmp ya ne la leer naññi, boole kook timit mu gàmm ba ca digg ba, ñi xàll géew ba muy wane ni daan yonantu bi di doxee sallallahu alayhi wa sallam. Ku mel noonu nag bu bindee ci yonantu bi tabaarakallaahu dafay nekk lu wér a wér a wér, day nekk tamit lu ñuy mën a jëriñoo, lu ñuy dolleeku te du doon lu kenn mën caa dolli dara. Li nga koy gis noonu nag moom yonantu bi ku laa biir la woon, daana kaf. Ndax boo nekkee kilifa nag ñëkkal sa xar-xaram, sa njaboot duñ la ñeme. Waaye léegi-léegi nag mu wàccee xar-xaramam ndeysaanam ba njabootam gi ñeme ko di kafa ndoor ak moom. Waaye ànd ak loolu lépp nag kafam moom du génn dëgg mukk. Dëggam dëgg la, kafam tamit dëgg la, moom sallallahu alayhi wa sallama. Kafam sax bokk na ci mos naa toog benn jigéen ñëw, ndeysaanam yonent bi xool ko ne ko waaw yow tey sa boroom kër bët ba weex na di. Ndaw sa commencé jooy. Yonent bi ne ko kaay ma leeral la, ndax am na kenn ku ne ci ñun ki bëggam bëtam mel nam mel te amul lu weex. Ndaw sa door nag ree. Mel na màgget mos naa ñëw ci moom di ko ñaan loo aljana ngir mën a kafam rek. Yonent bi ne ko màgget du dem aljana. Màgget ma commencé jooy, fekk jooy jot na di. Jël suuf sa di ko sotti ca bopp ba. Mu wax wax mu ne ko dara, màgget du dem aljana. Xam naa bu ma màgget yi déggee nag te firiwuma ko dañ ma mereale sax. Yonent bi ne ko kaay ma firil la ko, nii nga màggetee bu la Yàlla dugalee aljana nga seey, deseetoo bëñ, deseetoo bët, deseetoo dégg, nooy bànneexoo kon? Yàlla bu la naree tàbbal aljana da lay tëggaat ba nga nekk ndaw ci sa 33 at, mu dugal la aljana. Ci aas boobu dootoo deexati, dootoo màgget. Xanaa jàngoo alquran fa suratul waqia, inna ansha'naahunna inshaan fa ja'alnaahunna abkaaran. Waaje nag ndaw sa nag door di ree, kontaan lool nag, bég lool, fekk timit bég nag ak ree timit jot na. Man a kafam tax na benn waaju fonk boppam mas naa ñëw war ak gëléem, ñëw di seet si yonantu bi, ñëw toog rek wàccee gëléem ngay xeew. Yonantu bi ne ko doomi gëléem gi ngay war nag. Waa gi gis boppam nag, foog na yonantu da koo xeeb, mu mel ni ko xaw a mer. Yonantu bi ne ko doom mooy luñ jur rek, kii kay doomu gëléem la, gëléem a ko jur rek lay tekki.
Waaja nag door a féexaat, mën a xam la cay war a mën a nekk nag, door a kontaanaat. Waaye nag ki ko gënoon a mën a kafloo di ko reeloo, ndax kilifa goo gis nag am na ci koo xamee ne nii moom bu wéeteeg moom rek wala bu ko fekkee ci mbooloo rek reeloo ko, mënoo ca dara. Ka gënoon a man loola nag mooy Nuaymaan. Nuaymaan ku daan reeloo yonantu bi la. Ulamaawu siraan koy bind na wa Nuaymaanu yudixikul badra xiinan bi suway biitin xiina kaana shiraau. Nuaymaan mi ci boppam bu demaan ba bëccëg jot day dem ci marché Madinatul Munawwara ba rek seet fruits ya gën a baax ci diggante orange jaag, banaana jaag, tàndarma jaag ya ca aju, ne leen lebal ma, lebal ma ba ngoon, bu ngoonee jox naa la rendez-vous ca kër yonantu ba. Su ko defee gaa ya lebal ko rek, buñ toogee ba ngoon jot nag commerçant yi ruuxle ñëw fekk ko kër Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Borom tàndarma bi ne ko sama tàndarma ji laa ñëw pour fayeku ko. Borom banaana bi ne ko sama banaana ji. Borom orange gi ne ko sama orange ji. Su ko defee mu xool yonantu, yonantu xool ko, mu ne ko yaa ko lekk, yaa koy fay. Dama dem ba gis ne lii baax na ci yow rek, taxaw ma njëgam, ma leb ko ci sa daraja, leb ko ci sa tur, jox la ko. Yow lii nga maye ko, lii nga xéewloo ko, yaa ko moom, fayal. Yonantu bi ree, làmbu poosam, fay bor ya. Daana ko reeloo ba nim génn àdduna sax, bañ koy rob yonantoo ko taxawee ndeysaanam, bañ dencee ba pare rek yonantu bi ree. Saaba yi ne ko mbaa jàmm la? Mu ne akay jàmm la. Yàlla na Yàlla yërëm Nuaymaan, dund na di ñu reeloo, génn àdduna di ñu reeloo. Keroog la yonantu bi wax loola. Ñu ne ko ci nan? Mu ne moom de malaaka yi ko war a ñëw pour auditer ko, régler jëfam ji, ñu ngi nii, maa ngi leen di gis. Waaye malaaka yi daal dañoo ñëw rek, mu mel ni ku leen xaw a gëdd, toroxal leen, ne leen yéen a dem dayo, yéen a yàkkamti te xëppal. Gan gu ñëw summeegul ay dàllam sax ngeen ne përëx di xeg si nii, te gan goo xam ne dootul demati, mënu leen a xaar ba ci kanam ngeen door a ñëw. Yéen a yàkkamti waaye te xëpp li liñ leen bindee. Ndeke yonantu bi dégg na loola, gis na ko, yonantu bi di ree ne waay waay, yàlla na Yàlla yërëm Nuaymaan, dund na di ñi reeloo, génn àdduna di ñi reeloo. Su ko defee kon nag kooku mooy Nuaymaan. Yow fokkat bi di ab comédien bu ci dëgg nag ne kuy reeloo nit ñi bu ëllëgee da nga leen reeloo xale ci aljana, ku la ko wax? Yow musicien bi bu ci dëgg naan kuy bëggloo xale yi am na aljana joo xam ne kuy bëggal xale yaa cay dugg, ku la ko wax? Yow muy fecc mbaa ngay bàkku, bu ci dugal sa bopp ca loola. Déedéet nag, ba ñuy wax loola bégle ci luy bégle, bégle ci lu bégu lay. Lu bégu nag mooy lu nekk dëgg, waaye lépp loo xam ne caaxaan la ak fox ak yi ci aju, loola boo ca bégalee nit da ngay rey xolam, yaa ngi koy wowal, muy gën di ree, xolam gën di wow. Kooka taxut ñuy wax, waaye bégle ci luy bégu, ci lu bégu, waaye lu bégu ku ca bégal nit ña boo lëgee da nga ko layoog Yàlla. Kon nag mu mel ni mën ngeen teg seen baaraam foofu. Bu ñu fi Yàlla indee suba ci waxtu wi nag, ma sof ak yow ci yonantu beeg takki ndeeram ba, wala ne la jëmu la joo xamutoon takki ndeer. Danaa dugg ak yow ne dund na ba génn àdduna weñ musu koo dal. Danaa dugg ak yow tamit ca yonantu boobu deretam bu mosaana nàcc, saxaaba yi dañ daan profité di ko naan. Danaa la wax tamit ndëggoom lu tedd loolu fu mu ko mos a dëgg ak jeexital ba mu daan def. Xatta danaa la wax loola boo ma ko toppee par benn yëpp danaa la ko toppal, ba ci ay nelawam, ba ci ay doxinam, lépp mu nekk ay miracle yoo xam ne ci jenn jëmm dong lañ koy fekk, muy sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sayidul awwalin wal axirin. Waaye loolu nag insha allahu bu ñu Yàlla mayee dundu ànd ak fekkee ak tal ak wér, suba ci waxtu wi lay doon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi.